Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man, kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxy 7 TV, seen xarit, seen soppe si sa éminence moo ñëwaat ak yéen ci li si kër gi. Mais amati mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen saa su ne. Nii lay demee seen émission li ci kër gi. May nuyu képp ki nga xamante ne mu ngi tëdd ci lal hôpital bi, Yàlla fëgg sa bopp ba nga mën a delluwaat sa njaboot. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee. Ñi nga xamante ne ñoo ñu dëddu, Yàlla xaare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw. May nuyu ñëpp, képp ku nekk fépp fi nga nekk, maa ngi la fay fekk di la jox sama loxo, di leen la asalaamualeykum. Nii lay demee nag seen émission li si kër gi. Tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci beneen thème waxtaane. Nee naa ne lépp loo gis rek ci kër yi la, lépp li ngeen gis ci société bi la. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy xeebaate, xeeb doomu aadama. Ndax nit ñi léegi dañoo mën a xeeb doomu aadama. Da ngay gis nit ki nga xool ko ni mel rek nga xeeb ko, te defe naa ni loolu daf fee bëri, surtout nag su ñun jigéen ñi. Da ngay gis sa moroomu jigéen mu mel nenn ni nga jël ko xeeb ko, di ko def yenn yoo xamante ni rafetul. Même bu dul su ñun jigéen ñi sax, ci kër yi sax day am, société ba ci bërëbu liggéeykaay day am. Te doomu aadama defe naa népp nu mënti mel, lépp lu mënti mel, defe naa ne da nga ko war a xoolee comme sa bopp. Même bu dee da nga am ay milliards, am lu ne lu ne gàññ, jeexaloo dara, bul xeeb nit ki. Xoolal ni mu mel nga tollale sa bopp ak moom ba ngeen yem. Waaye bul xool nit ki ni mu mel, wala nga xool nit ki ne dafa li mu sol baaxul, wala nga xool nit ki ne kii kanamam neexuma, nga xeeb ko di ko minimiser ci biir nit. Te loolu du lu baax, du lu rafet. Ndax àddina bi loo gis rek waxtaan la, te lépp dañ ko bëgg di ko waxtaanee toujours ci li nga xamante ne mooy li si kër gi. Dañoo bëgg di waxtaan, di sottantee xalaat. Nee nañ gënuñoo xam kenn, gënuñoo mën a defal kenn, dañuy waxtaan rek. Du man, du sama mën, du dara. Mais dafa am ñoo xamante ne dañuy jël doomu aadama, xool ko nu mel, daal di ko jël xeeb ko ba nga xamante ne day xat sax si fi mu nekk. Mën na nekk ci bërëbu liggéeykaay, mën na nekk tamit ci àndandoo, ànd ak góor, jigéen ak jigéen, mën na nekk ci góor ak góor. Dañuy jékki-jékki rek xool seen morom xeeb ko, te loolu dafa naan rekk lu rafet. Nit lépp loo mënti mel, même bu dee da nga am àddina ak li ci biir, nga am nit koo xamante ne da ngay ànd ak moom, yemalal sa bopp ak moom ba nga xamante ni doo ko xeebal, doo ko xeebal dara, doo ko xeeb ci ni mel, da nga koy topp ci yow ni nga mel. Nee naa leen toujours, nit ki da ngay jikko bi nekk ci yow jox ko sa moromu doomu aadama. Jikko bi nekk ci yow, même bu dee jikko bu rafet la wala muy jikko boo xamante ni neexu la yow mi sa jëmmi bopp sax, jox ko ki ngay àndal, bu ko xeeb. Même bu dee fu ngeen mënti nekk, bul xeeb doomu aadama, ndax doomu aadama nit rek la, ñun nit rek lañu, te kenn matul. Tey jii nit ñi dañuy bëgg a àndal, dañuy bëgg a dem tey jii pour gis benn koo xamante ni mu ngi am ay cheveux yu gudd, di lekk ba suur, di def yenn yoo xamante ni macha Allah. Am koo xamante ni dafa bëgg ñëw pour nekk ak nit ki, ànd ak moom ci dëggu, mais dañuy xool en général dañ koy jël xeeb ko ba nga xamante ni yow sax boo deful ndànk, yow la ñuy def nga nekk seen bon. Boo deful ndànk, yow la ñuy xool, yow la ñuy def nga nekk seen bon, parce que dañuy ñëw, da ngay ñëw pour ñëw nekk ak ñoom, ànd ak ñoom pour nekk ak xarit, ngeen di demante fu nekk, mais dañ lay jël minimiser la, wàccee la ba nga xamante ni boo deful ndànk sax ñu yónni la wala ñu def loolu yëfu ñàkk fayda. Te or que ne loolu warul am si ànd jigéen ak jigéen. Même bu dul jigéen ak jigéen, góor sax, lépp loo xamante ni nit ki daal, népp lu mu mënti mel, bu ko xeebal. Waaw, bu ko xeeb. Da ngeen di ànd ak nit ci dëggu, ànd ak nit ci yow sa jikko ni nga mel, ci yow jikko bi nekk ci yow, ni nga téye sa bopp nga téye ko ca sa ki ngay àndal. Waaye buñ ñu xeeb doomu aadama, doomu aadama népp nu mënti mel, même bu fekkee ne dafa laago sax, bul ko xeeb. Même bu fekkee ne dafa nekk nit koo xamante ne dafa matadi, bul ko xeeb. Jël ko boole ko ci sa bopp, ba yow ni nga fonkee sa bopp nga fonkee ko doomu aadama. Waaye bul xool nit ki ni mu mel nga jël ko teg ko loo xamante ni, wala nga koy xoolee benn bët boo xamante ni ba bën koo yokk loo xamante ni da koy gaañ. Bu fekkee nit koo xamante ni dafa nekk koo xamante ni dara dafa wàññee ko ci moom, nga bëgg koo jël di ko xoolee benn bët boo xamante ni neexu ko, da nga koy gën a yokk feebaram. Toujours dañu war di xool ñun suñu jëmi bopp ni ñuy doxalee, parce que doomu aadama kenn waru koo xeeb, kenn warul xeeb kenn. Nit ki da nga war a xool yow ni nga mel ci sa jëmi bopp, ni nga mel ci sa bopp, ni nga, parce que nit ki yow mënoo fonk sa bopp nga bëgg a tuutil doomu aadama, mënul nekk. Da ngay fonk sa bopp, respecté sa bopp, bëgg sa bopp, di sañse sa lu rafet, di dem fu ne. Léegi nga bëgg a taseeg nit ki fenn, nga bëgg koo xeeb. Ndax lan? Nga xool nit ki lim sol, wala nga xool nit ki ni mu mel, nga xeeb ko ci noonu. Déedéet, bàyyi leen xeebante gi. Bàyyi nit ki, même bu fekkee ne am nga te sa moroomu jullit bee amul sax, yow mi nga xamante ne yaa am, jëlal sa li nga am nga may ko, ba nga xamante ne bu ko may pour que ne Wanewu wala pour rëy rëylu, déedéet. Da nga ko koy may parce que da nga ko ko tanee wala da nga ko ko ëppalee, nga may ko ko te bu ko ko wan, fësal ko ko. Àddina bi nii daf fee bëri, parce que ñu bëri dañ ma ci interpellé, ñu bëri, parce que diw daf may xeeb, diw daf ma def nii, diw daf ma def laa. Ñun ñëpp a yem. Tey jii bu ñu dee, tey jii kenn du xàmmee tey jii bii paxu président la wala bii paxu ministre la. Ñun ñëppay bokk pax bu ñuy dugg. Tey jii fu ñu jëm tamit ci Yàlla, bu ñuy dem, bu ñuy àtte tamit, ñun ñëppay bokk benn àtte bi. Kon bu ñu xeeb kenn, bu kenn xeeb kenn, ku ci nekk ni nga mel sa bopp, mel ko ci doomu aadama yi. Bul xam ne, bul xool ne yow yaa ngi mel am daraja toll ni nga bëgg a xeeb ki nga xamante ne nekk nga ak moom ni mu mel. Nit ki même bu fekkee ne dafa am sax, ngeen bokk sax, même bu dee kër ngeen bokk kër, yaa ngi togg chaque jour, yow xool nga ni kii amut, boo ko tanee jox ko, bul ko xeebal li nga xamante ni amu ko. Àddina bi dañoo war di waxtaan, di sottantee xalaat. Nee naa leen li si kër gi damay waxe, waxtaanee wuñ ko pour que ñun dañoo gën a xam kenn, gënuñoo xam kenn. Nee naa leen lépp luñ fi indi suba ba ngoon jot di ko waxtaane ci yéen, di ko waxtaan ak yéen, nit ñi ñoo koy laaj, moo tax ñu leen koy jox. Du lu ma gën a xam, du lu kenn lu mu gën a xam. Waxtaan la, sottantee xalaat. Bàyyi leen di xeeb doomu aadama. Lépp noo mel, sa jikko bi nekk ci yow, muy bu baax beeg bu bon, jikko bi nga xamante ne moo nekk ci yow, surtout bu baax bi, jël ko nga xoolee ko sa moromu doomu aadama, moo gën. Bàyyi leen xeebante gi, ñuy sottantee xalaat. Lépp ñoo xamante ne ñoo koy def, ñu defandoo ko. Lépp loo xamante ne ñoo koy sottantee xalaat, ñu sottantee ko xalaat, te bàyyi di xool doomu aadama nu mu mënti mel, muy laago baak muy lu mu mënti doon ci moom, muy xelam ak lépp, ngeen di ko xeebal ni mu mel. Lépp loo xamante ne am nga ko, mën nga dee ko ci boole, parce que loolu mooy li nga xamante ne mooy lu baax. Ni laa leen indiloon seen émission li si kër gi. Ni lay demee nag saa su ne, seen xarit, seen soppi Sista Eminence, may nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sargal ñëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah, ci émission li si kër gi.
Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man, kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte.